Dàq na ki nga xam ne maanaam mooy Cheikh Omar Diagne.
Kiné Diagne dàq nañ Kiné Diagne, ay Diomaye Faye jërëjëf.
Man li may laaj mooy man maa mënta liir wala maanaam da ngeen a yëgagul information bi wala.
Dàq nañ Cheikh Omar Diagne, mel ni ñëpp ci ànd d'accord, ñi nga xam ne dañoo féete opposant ak ñi féete pouvoir ñëpp bokk ci ànd. Cheikh Omar Diagne lan la def Sénégalais yi ba tax lii ñu yéenee ko ko? Non, Cheikh Omar Diagne nag war ngaa xoolaat sa bopp. Sénégal gépp àndandoo yéene ñu dàq ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne. Kon nañ def lu du déglu ni ñu dàqee ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne te ñëwaat.
Salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Kii nga xam ne mooy le président de la République du Sénégal, muy son excellence, muy président Diomaye Diakhar Faye, dàq na ki nga xam ne maanaam mooy Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko. Cheikh Omar Diagne dàq nañu ko. Maa ngi envoyé léegi décret bi ci suuf, ngeen xool ko, liiral ko seen bopp.
Man li may laaj mooy man maa mënta liir wala maanaam da ngeen a yëgagul information bi wala. Tey laa mës a gis ku ñu jëlee ci liggéeyam sax xol sedd tey. Xam nga man ab jullit laa bu leer naññ, waaye tey laa mës a gis koo xam ne dàq nañ ko fa teraangaam di jóge, sama xol bi sedd. Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko, président de la république yeewi na ko, nee na ko mën ngaa dellu ci tey. Cheikh Omar lii de boo amutoon moom ma rus moom. Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko, xanaa loolu yëgagu leen ko. Ma ne lii boo amutoon ma rus. Ba mu fi taxawee ne mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat, ñu ni cell wax na fi ci yonente bi, wax na fi ci Caaroy 44. Waaw, léegi nag Jomaay wax na ci yow, yaa doon wax ci nit ñi, tey nag Jomaay ci boppam moo wax ci yow, nee na la nga dellu ci tey ba jamono neex. Laa ilaaha illallah. Cheikh Omar Diagne mag ñi ku yebu wagar leen de, jox leen cër bi leen Yàlla jox. Cheikh Omar da ngaa war a régler nag, xam naa di nga génnaat di buqi buqi wala sa bopp beeg sa mbaxana mu ñaaw mi, waaye baax boo amul sens des na la dàq, des na la tëj. Xam nga dàq gi moom officiel na, dàq na la, waaye boo amul sens danañ la tibal añ ndax réglé woo. Nee na mbindum Sëñ Tuubaa mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat. Ma ne ko yow même buñ ko doon defaraat, buñ ko xooloon ba xam ne njuumte am na ca, buñ ko doon defar Cheikh Omar Diagne yaa koy defar yow. Fa tabarakallah, foo jëm nag mën naa am yiwu Yàlla dana fa jëm, waaye foo jëm te réglé woo itam nii rek ngay mujjëwaat. Foo mën a dem boo yoroon ab kenkaayeri sax tey wax sa waxi do fii, bu ginnaaw suba ak jàmm doo xëy. Cheikh Omar régleel te xam ne réew mi mënoo koo dee réglé, mënoo koo réglé. Réglé Omar Diagne, régleel, noppal sa bopp, noppal sa njaboot, bala ngaa jékki des na la yóbbuwaat 100 mètres de, ndax no toogoo noppi woo. Waaw Jomaay jërëjëf, lii nga def nag daanaka ci kàddu mbooloo nga ko defee moom. Waaw, ñu bari nga ko defaale de. Waaw, suñu xol sedd na ci yow, daanaka tey mën naa laa julli waayel sax, bu la neexee bul julli de, kàddu mbooloo dëgg nga jëfandikoo de. Cheikh Omar Diagne libéré fa tabaarakallaahu.
Gars yi, ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko ci poste ba nga xamante ni fa la nekkoon à la présidence, di directeur des moyens généraux à la présidence de la République, remplacé ko ak ki nga xamante ni mooy Pape Thione Dieng. Beneen information bi gën a fës di appel bi nga xamante ni Barthélémy Dias aussi tamit defoon na ko pour jotaat li nga xamante ni mooy mairie de Dakar. La cour d'appel rejeté na son appel, kon c'est fini pour Barthélémy Dias. Merci.
Waaw, ak reen yu baax yoo xam ne Casamance lay jiyee, naan ko bu noppi dem ay ku bañ Sëñ Tuubaa, loolu képp nga am. Man nag damaa jaayante ci sama xam-xam bu bopp ak taalibe Sëñ Tuubaa ji ma doon ne naqar ji mu naqaral murit yi ci màggalu Sëñ Tuubaa ji, wane ci ak mbañeelam bu fës. Man fas yéene naa jaayante ne Cheikh Omar de dina génn pale. Du ma leen jox délai nag, waaye dina génn pale ci kattanu Yàlla. Dinaa ñaan sama borom mu génn ko pale ci lu gaaw. Dina fa defaat njombe lu rëy lu koy génn pale léegi.
Jox ma njël mbaa nga fase ma bañ dem bir ki daan xar ban kër Njogu Njaay si bam si bam bam si bam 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 bam.
Problème ak Cheikh Omar Diagne, président lan nañ, président il faut nga leeral ñu c'est quoi le problème avec Cheikh Omar Diagne. Il faut mu leeral ñu loolu. Cheikh Omar Diagne tamit aussi tamit moomuñu. Cheikh Omar Diagne maamam du soldat, maamam deful guerre, deful 39 45, deful 18, deful 98. Cheikh Omar Diagne mooy kan bay taxaw di xas suñu maam ñun? Man sama maam dafa demoon ci guerre gi, man sama maam demoon na ci guerre gi, man sama maam Pa Moussa Gueye demoon na sa guerre ga. Kon dafa jàpp ne sama maam Moussa Gueye traître la, kon moom mooy traître bi moom. Bu waxee benn théâtre traître la, kon moom si boppam mooy traître bi moom. Cheikh Omar Diagne moom mooy kan bay taxaw di
Te ñëwaat ginnaaw buñ dégloo ni nga xam ne moom lañ dàqee Cheikh Omar Diagne, mu nekk lu doy waar. Cheikh Omar Diagne nekk koo xamante ni nii dafa yàgg di wax ay toj-toj, rawatina fii ci yoonu murit, mosoon na cee laal waa yoonu murit gépp jóg di ko kaas, ñu fal ko nag. Ginnaaw bi xeex bi jollee, mu bokkoon ci ñi ci demoon prison, bi mu génnee ñi nga xam ne ñoo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal ko, muy xëy fële ca pare. Mais Cheikh Omar Diagne day def lépp lu état bi def, moom bu génnee bañ ko, rawatina tirailleurs yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne da leen a jàppe comme ay.
Traître. Mu nekk loo xamante ne nii ak Bassirou Diomaye Faye màggal gu rëy gi nga xam ne màggal na ko li nga xam ne moo di tirailleurs yi, bañ naan lii musul am Sénégal, musuñoo am président bu mel nii. Kii di Cheikh Omar Diagne moom ñëw fi effacé lépp loo xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon, takk bosam moom ni moom du masa màggal li nga xam ne moo di tirailleurs yi. Moom daal lépp loo xamante ne nii état bi da koy def, moom da koy lii, rawatina xas waa CEDEAO, teg ci yàq leen lu mel ni xame, rawatina CEDEAO jëm ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye pour mu dox tànki jàmm ci digganteem ak fii. Moom daal yàq rek lay liggéeyee. Moo tax tey jii nii avant 2024 bi di jeex, ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye nee na ko 2025 bi moom doo ci liggéeyal li nga xam ne moo di état bu Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii la Sénégalais yi, man li ma naqari mooy li ma gën a naqari mooy Sénégal yëpp dañ see kontaan. Lan moo tax nag Sénégalais yi di kontaan ci dàq goo xam dañ koo dàq niin mu perte li nga xam ne moo di bërëbu liggéeyu kaayam? Est-ce que tamit noonu la war a demee? Est-ce que mbirum Cheikh Omar Diagne waruñ see taxaw bu baax a baax, def ci ay jàngat yoo xamante ni nii dinañ xam ba xam lan moo tax ñu dàq ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne? Ndax nekk na koo xamante ni nii nag dañ ko war a respecté, ndax Cheikh Omar Diagne danaan liggéeyee ci état bi. Waaye nag comme que def nañ benn décret pour wàcce ko, est-ce que Sénégalais yi dañ see war a kontaan wala lan lañ waroon a def lu dul di na di rafetlu li nga xam ne moom lañ dàq ki nga xamante ni nii moo di Cheikh Omar Diagne? Cheikh Omar Diagne nag nekk na koo xamante ni nii dafa mel ni daal ñi ànd ak moom bëriwut. Lan moo tax ñi ànd ak moom bëriwut? Loolu mooy li xam ni moom la Sénégal yëpp samp laaj, ndax biñ dàqee Cheikh Omar Diagne gis nañ ñi wax ñëpp dañoo rafetlu dàq gi ñu dàq ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne, donte que ñu àndut ak sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii dafa war a firndeel ni nit ki booy liggéey da ngaa war a xam ne da ngay liggéey di sóoraaleel ñi ngay liggéeyal. Bu fekkee nag mënoo leen a sóoraale, nga démissionné. Moom bi mu demee ba jël position yi rek, dafa waroon a teel a démissionné bala ko faa dàq gee fekk, wala faaw ñu dàq ko mu mën a victimiser wu dem nag ci média yi, mën a jàkkaarloog état bu bees bi, wax nag daal di xeex, dem nag daal di rencontré ke leen nga xam ne moo di Karim Xrum Xax gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk xeex. Dafa mel ni ñoom ñaar ñoo yem ci position quoi. Li ñu mën mooy nekk ci biti di sànnee xeer ñi nga xamante ne nii mooy état bu Sénégal. Loolu lañ gën a mën ci nekk fii nag ñoom naan dañuy jàppale kenn, jàppale benn état. Loolu moom yaakaar naa nekkul seeni mbir. Moo tax daal tey jii kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dinañu wax lan moo tax ki nga xamante ni nii moo di Cheikh Omar Diagne ñu faloon ko fii nga xamante ni nii moo di muy liggéeyal li nga xam ni mooy ca pale ba, ndax nekk na lu doy waar. Tey jii nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaar naa des na tuuti rek dina génn wax ak Sénégalais yi, wax ak ñoom ci année bu bees bii ñuy dugg ak lan lañ nar ak liñ fi defagum ñoom. Loolu nag ñu bëri ñi ngi toog di ko xaar ba xam tey jii fan lay génn ak nan la ci génne, muy loo xam ne Sénégalais yi ñi ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Kon nag di leen wax bu leen fàttee abonné, su di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax ne fii la lépp di leere, muy seen Chez Buzz.